Maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen bala àq, di leen bala àq, di leen ñaanal jàmm, dëkk saaku si yéen, di jéggalu bu baax nag ci géej bee dugg, di ñuy utaas si groupe beeg siyaar say daay yi, di jaajëfal ñëpp rek, di nuyu bu baax al utaas al dur, di ko siyaar, di wax ni macha Allah, li mu ngeen def barki démb ak démb am na solo torop, am na solo. Yal na Yàlla fayal ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, wéral cëri, guddal fani, ci bindal ko tuyaaba ak bépp utaas ba ne si groupe bi rek. Ak yaa sayda, ñu ngi rafetlu jaar yëpp rek, ak képp koo xam ne rek sa numéro ak sa groupe bi rek, ñooy leen di la siyaare ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla bañu digg topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu amoon benn question doon ko laaj, te doon laaj ñaanu toxu ci kër, maanaam booy dëkk ci kër gu bees, man ñaan nga fa war a ñaan, loolu la ñuy laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa daara Xam Say Farata, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu président Baro, président Soxna Ouleye Thioune, ñu ngi leen nuyu, di nuyu Soxna Maram mi ñu fekk ci buntu bi, sëñ Mansour Chérif Ibrahima, ñu ngi leen nuyu di la siyaar, sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu, sëñ Thierno Diop, soxna Aïda Seck, sëñ Thierno ñu ngi lay nuyu, Ramatoulaye Seck, Oustaz Aliou Touré ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, waa daara Xam Say Farata, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu président Bara, président Aliou Thioune, di nuyu ñëpp rek. Dafa am ñaar kese yoon doon laaj. Benn bi mooy dama doon liggéey ci kër, ñu buñ ma sóorloowee ñaari liibar, bu ñu sóorloowee kilo, ma doole ci liibar suur ka, ndax loolu ma daan def, ndax am naa si bàkkaar wala aw ma si bàkkaar? Beneen bi ci des mooy dama ànd ak sama rakk di liggéey, te buñ toggee ba pare, sama patron li muy tibal du suur kenn nit ne. Léegi nag mujj nag buñ toggee ñu sàcc nag, ñu tibb suñu pot daal denc nag. Beneen boobu loolu tam may laaj ndax lool ndax am na bàkkaar wala amul bàkkaar. Ñaar ki fi yooyu daal laa fi amoon.
Salaamaaleykum waa daara Xam Seen Farata, maa ngi leen di nuyu, leen baalu àq, di baalu àq, di leen baal àq, di jéggalu ci gëj a dugg bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, man maa ngi laajte ki nga xamante ni dafa am feebaru tuur ndox, xamante ni bu yëgee ni war na tuur ndox rek, lu mu gaaw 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 dina am lu yëg loo xamante ni génn na ci moom. May laajte kooku julleem nan lay demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu ñëpp, rawatina Oustaz Ndiare Gueye mi ñu fekk ci bunt bi. Xam naa mënoon na tontu laaj yooyu fi wàccoon, waaye di nuyu tamit bu baax soxna Ndumbe Touré, di ko ziyaar bu baax, di nuyu suñu yaay Adja Maram, di ko ziyaar bu baax, soxna Maram Sarr, di nuyu sëriñ Abdoulaye Sall, di ko ziyaar bu baax, di nuyu tamit ci Ahmad Tidiane Diallo, di nuyu Mouhamadul Mansour Touré. Xam naa moom mooy sànni xeer ci suba di wax ne sa vocal yi leerut booba de, dama ko def sax jàpp ne vocal ya jàll na, nekk vocal yi mujjul woon na leer. Xam naa problème mu téléphone lay doon, téléphone bee doon téléphone ndongo daara rek, tabaarkàlla. Wallaahi wallaahi, ñu ngi ci jégalu bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar. Waaye liñ ci doon wax rek ay kàddu la woon, nuyoo, ziyaara ak fàttali nit ñi programme mu daara yi tey, loolu dong lañ ci doon wax. Kon su ko defee, xam naa guddi na guddi jàmm. Al Oustaz Ndiare Gueye, mënoon nga tontu laaj yi fi wàccoon rek, tabaarakallaa. Bu ko defee ñun ñu mën a daw, waaye dañuy bañ laaj yi di fi fanaan, te nit ki moom ñaareel saay bu laajee rek dafa bëgg a xam, waaw, wala muy laaj sax pour bëgg ñeneen ñi xam, wala muy laaj pour bëgg laa daaneel. Te jàpp nañu laaj yi fi wàcc seeni boroom dañoo bëgg a xam, wala ñu bëgg ñeneen ñu nekk ci daara ji mën cee jariñu. Kon laaj moom loolu rek la. Kon su ko defee, incha allah rabbi, ñuy jëm jox tontu suñu kemtalaay kàttan. Waaw, sëriñ Abdoulaye Sall moom dafa wax ne koo xam ne day tuxu ci kër, kër gu bees, ban ñaan nga fa war a ñaan? Waa ñaan moom bari na, waaye jëmmi ñaan goo xam ne moom moo gën a méngoog tuxu kër. Waaw, bokk na ci ñaan gi: macha allah la quwwata illa billah, jaalahu llahu min manazil alsaalihiina wa kafaakum hamzaati shaytaani wa uyubul xaasidiina. Waaw, macha allah la quwwata illa billah, Jaalahu llahu min manazil alsalihina wa kafaakum hamazati shaytaani wa uyubul xaasidina. Waaw, ñaan googu moom baax na, soo ko mënee bind sax ci kër gi dina ci baax lool. Waaw, boo ko mënee bind sax ci kër gi baax na. Bind bi nag nekkul looy bind mu fës nii ñëpp di ci teg seen bët. Sa loxo ngay jël rek, boo ñëwee ba ci miir bi wala ci buntu kër gi nga bind ko, bind texte yi yëpp ba mu jeex nga bàyyi noonu. Incha allahu rabbi Yàlla mën nañ ci defal xéewal. Naka noonu tamit wàcce fa kaamil, soo fa mënee rey ab gàtt tamit baax na, togg ko waa kër gi ñëpp bokk lekk ci. Xataa it boo ci mënee saraxe baax na, wàcce fa kaamil tamit baax na. Lu mel ni tamit boo demee bay tuxu nga tuxu lu mel ni bisu dimanche baax na ci lool. Lu mel ni bisu dimanche, bu bisu dimanche lottee, bis bi sax du lott, waaye xëy na nit ñi moom day bari tegtal yu ñu leen di jox. Lu mel ni bu weesoo dimanche nga def ko bisu àllarba, yooyu moom baax na ci kuy sañ ci kër. Ko laaj boobu moom loolu lañ ci xam. Naka noonu duwaaw yi ñuy ñaan pour nga xam ne sooy tuxu ci kër bari na bari na. Xataa nit ki moom même bu dul kër gi ngay tuxu sax, kër moom saa yi boo fa dee dugg rek war nga ñaan. Kooku moom yaakaar naa Seyda Fatmata indil nañ ci ay ñaani ñaan, ay riwaayu yu baree bari ñëw na ci. Bokk na ci lu mel ni allahuma inni asaluka xayral mawlaji wa xayral mixraaji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa alallahi rabbana tawakkalna, summa la yusallima ala ahlihi. Kon yëpp ay ñaan la yoo xam ne moom dafa jëm ci kër. Su ko defee kon laaj boobu moom loolu lañ ci xam, wallahu aalam. Soxna Maram Sarr moom xaw ma ñan ñoo lay simmi, waaye ñi lay simmi moom buñ la déggee nga am problème. Waa xam nga kër gi ngay liggéeyee da ngeen a waxtaan ba d'accord ci ay conditions. La ngeen waxtaan ba d'accord ci ay conditions. Kon moom li mu la defloo moom rek nga am droit def. Yow maanaam bu lijjanti, yow bul toppatoo kenn ku muy tibbal ak ku muy wàññil. Moom bu la sóorloowee kilo ceeb te moom moo lay liggéeyloo dalay fay, sóoral ko kilo ceebam. Kon leneen loo ci def rek danga koy tooñ, te bu la ko jéggalul danga ci am bàkkaar. Gis nga kër gi ngay liggéeyee ak fu mu mënti doon, waaye dañ lay liggéeyloo te ki lay liggéeyloo daf lay fay. Waxtaan ngeen ba d'accord, yaa ngi dégg. Saay boo ci dugalee lu ci bokkul rek danga koo tooñ, yaa ngi koy amee làq, te su la ko jéggalul da nga ci am bàkkaar. Kon moom lim la defloo rek moom nga am droit def. Wallahu alam. Laaj bi mooy répété waat rek. Sa patron bi lay liggéeyal, yaa ngi dégg, moom bu fekkente ni da leen di tibbal añ, yow ak sa rakk ak keneen ak keneen, bu leen suurul da ngeen di dem ne ko ah diwkat li nga ñuy tibbal suuruñu. Ndax moom lijjantiwul li muy tibb ak li muy wàññi, moom li mu lijjanti rek nangam laa leen di fay. Kon moom leneen lu mu ci mënti def rek bu leen arrangé wul yéen yéen a ko koy wax. Mais yéen leneen lu ngeen ci def loo xamante ni moom yëgu ko da ngeen koy tooñ, te su leen ko jéggalul da ngeen ci am bàkkaar, parce que yéen a ngi koy ameel àq. Moom ameelu leen àq de, yéen yéen a koy ameel àq. Te rawatina nga togg ba pare sàcc ci loo xamante ni moom yëgu ko, loolu sàcc la. Moo xam da koy tibb denc pour sa yàgg sa rakk ngeen lekk ba suur nangam nangam. Xam naa lekk ba suur sax loolu moom ëpp na de, lekk ba suur kay fexe la am loo dëgër loo rek. Waaye ak lu ci mënti xew rek, tibb bool denc ak yeneen ak yeneen, ngeen dem wax ko ko. Su fekkente ni moom mën na yokk li muy togg mu yokk ko. Su fekkente ni lim leen tibbal arrangé wu leen, ngeen dem seeti leneen. Su fekkente ni arrangé na leen nag, ngeen bàyyi toggu jàmbur noonu. Ndax comme da leen di liggéeyloo di leen fay, leneen lu ngeen ci dugal lu ci bokkut loo xam ne waxoo leen ko woon, soo woon ko defee rek da ngeen di tooñ te da leen di yóbbu ci bàkkaar. Waaw kay, wallahu alam. Kente ni nag daruriyatu moo taxaw, bàkkaar du ci am. Daruriyatu mooy tey fi mu toll nii yow de amoo loo lekk, ñaan nga mayuñu la, yaa ngi dégg, ñaan nga mayuñu la, leb nga lebaluñ la, amoo loo lekk, am nga droit gis ab ceeb nga sàcc ci lekk wala leen lu dul ceeb, wala sax nga sàcc ci xaalisu jàmbur dem jënd lekk ngir mën a taxaw, ngir mën a am kàttan. Soo baa dara du la ci fekk. Daruriyatu boobu nag yombul, waaye nit bu demee ba tollu foofu lislaam dana ko may loolu, parce que bëggul nga lor sa bopp, la dara wala diraara. Kon nag bu yi amul moom tabaarakallaahu, leneen loo ci dugal rek ay caaxaan lay doon. Loolu nag lii nag lu jafe la. Kon daal su ko defee mu ngi noonu. Waaw, beneen laaj bi mu wax ne ki nga xamante ni dafa am feebaru tuur ndox te.
Daanaka lu ci ëpp rek da demee bay julli muy génn, wala sax moom bu jàpp woon ba pare wala yu demee noonu daal, fu mu toll rek mbir mi day génn, feebar la ci moom. Kooku moom ruxsa la ci lislaam di def, mooy dala ko yombalal. Mooy dañuy bëgg waxtu wu ne bala nga koy julli rek nga jàppal ko. Waxtu wooy julli rek da nga koy jàppal. Soo demoon bay julli ba ci digg ba rek nga yëg na mu ngi wàcc, continuer julli gi, julli gi weer na, dara nekk ci parce que feebar la. Yaa ngi dégg? Soo jàpp woon ba pare, boo kii woon ba pare rek, jàpp ba lu mu tuddati, bala ngay jàpp nga jàpp ba pare rek gis muy génn, nga xam ne moom di diggante boobu la lay arrivé, wala sax ci biir julli gi wala après julli gi, yooyu yëpp continuer rek, dara du la ci fekk. Waaye daal sopp nañ ci waxtu wu nekk bala ngay julli nga jàppal ko. Mooy koo xamante ni dafa am feebaru tuur ndox, tout le temps day toq rek, kooku la ñuy wax salas, yaakaar na. Su ko defee kon waaye nga julli rek dem ànd ak moom noonu, loo ci def rek Yàlla suñu borom dina la ko jéggal. Waaye daal li ñu lay wax rek mooy bépp waxtu woo xam ne da nga koy julli, da nga ko fas yéenee julli rek, na nga ko jàppal. Suy génn rek nga bañ koo faale, continuer nekk ca la nga nekk, dara du la ci fekk. Wallahu ahlam.
Salaamaaleykum waa daara, ñu ngi ñëwaat di leen ziare bu baax parce que woon indi benn laaj rek di laaj yonent bi doomam yu jigéen ñaata doom yu jigéen la woon ak nuñ tudd, doomam yu góor yi ñaata doom yu góor la amoon en même temps nuñ tudd, loolu laa doon laaj. Waaw, di ziare ñëpp. Salaamaaleykum waa daara xam si farata, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal waa daara ji yëpp jàmm ak tawfeex, sutura, teraanga, barke, wét yaram.
Waaw, Muhammadul Mansour moom dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay doomam. Yaakaar naa yonent bi nga wax ay doomam ñaata lañu woon. Yonent bi amoon na juróom-ñaari doom. Soo demee nag ci mbindam Seydi Hadji Malick ca Xilaasu Zahab, am na yeneen wuute yuñ ci wax, waaye loolu moom dañu koy jàpp rek, waaye daanaka wérut. Waaye li ci gën a wér daal mooy juróom-ñaar, ndax am na ci riwaaya yu wax ne mat nañ 11, ñi ne juróom-ñeent, waaye juróom-ñaari daal moo ci gën a wér, te muy Alqaasim ak Abdullahi ak Ibrahima, ñoo ñetti ñu góor ña. Ñeent ñu jigéen ña di Umu Kalsoom, Zaynab, Roqaya ak Fatima. Ñi juróom-ñaari ñooñu moo nekkoon doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara xam say farata, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare, di laajte rek ci jàngalekat boo xam ne dafay dugg 3 heures wala wàcc 19 heures, 15 heures ba 19 heures, bu tàkkusaan jotee dafay arrêté jàngale bi dem julli ji wala mën na continuer? Su fekkee ne daf ko arrêté dem julli ji, minute yooyu ko rëcc, ndax bu fayoo xaalis bi dina ko lew wala? Jërëjëf.
Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaakaar naa Mamadou la, jàngalekat bi nga xam ne day jàngale 3 heures lay tàmbalee jàngale ba 19 heures, waaye bu waxtu tàkkusaan jotee da koy day arrêté njàng mi dem julli ji. Muy laaj ndax kooku tey su fayee ko xaalis, ndax xaalis boobu dina ko lew wala déet? Dina ko lew bu baax a baax. Waaw, xaalis boobu mooy doon xaalis bu lew te barkeel te dagan. Waaw, te day gën a sekk rek tànk yaa ngi def loolu. Booba sax la élèves yi di gën a respecté, booba la élèves yi di gën a bëgg. Waaw, bu dee ay nit lañ. Àq gi nag mu ngi nekk ci kaw. Bu fekkente ni élèves yi de ñoom dañuy fay seen xaalis, waaye 3 heures pile war nañu leen a jàngal, te loolu mooy règlement bi. Yow nga toog ba 4 heures nga ñëw, yaa ngi leen di ameel àq. Waaw, su boobaa moom boo fayee koo xaalis bi du la jariñ dara. Li nga fayee ko amul benn njariñ, ndax ay àq rek la la jural. Waaye nag sa diggante ak sa boroom, nga dagg sa yitte dem li nekk ci sa boroom, soo waa moom doo ci jëlee benn bàkkaar. Ni ko Laxdari waxee woon, wala yatlubu rida al maxluqina bi suxtil xaaliqi, bul sàkku ngërëmal mbindeef yi ba mooy ki la bind. Gis nga ko kon noonu, xataa même bu doon sa waajur sax, ci julli da ngay dem julli ji, bu la ko tere woon da ngay dem julli ji, waxtu wi jot na demal nga julli ji. Waxuma la ak nag kon yeneen ak yeneen. Soo boobaa alal jooju boo ko fayee ko lew na la doomu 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 doomu, te sax ña ngay jàngal buñ dee ay nit lañ, rawatina ñuy ay jullit, ci lañ lay gën a jàppee, ci lañ lay gën a fonkee. Kon foofu moom benn àq amu ca. Waaye tamit alal ju ñàkk a lew nekku fa, alal jafa nekk moom lépp dafa lew te dagan. Bu fekkee ni nga ko waxee noonu nga koy defee daal, dara nekku ci, lislaam du la ci topp dara. Wallahu alam.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay daraja Rasulullah salaam. Dëgg la, man la Mamadou Bassoum, mag laa ci Fatmata Bassoum ki ne Sarr, moom mi faral di dugal ñaan yi, magam laa. Jégalu ci gëj dugg bi rek, di laajte waat rek ngir dolle ko. Bu fekkee ne da nga nekk di fay tàkkusaan, comme nga tàddoon tàkkusaan bi di ñëw di julli timis di ko fay. Maa ngi jégalu, kii nga rate woon tisbaar bi ñëw tàkkusaan, avant ngay julli tàkkusaan nga ne yaa ngi fay tisbaar bi, léegi nga tàmbalee julli boobu, sa soxna mu ngi jàpp, moom mu ñëw rek kaba topp sa ginnaaw, fekk yow da nga nekk di fay, moom mu jàpp ne yaa ngi julli tàkkusaan. Soo sëlmalee nooy def? Danga koy wax moom mu baamtuwaat wala nooy def daal? Ma baamtuwaat laaj bi. Maa ngi ci tàkkusaan même jiital, commencé naa fay tisbaar, soxna si ñëw rek gis ma kabaar rek, moom it mu kabaar topp ma, man maa ngi julli di fay tisbaar, soxna si jàpp ne tàkkusaan lay fay. Su ma paree nu ñuy doxalee ñun ñaar? Jërëjëf, merci.
Sëriñ Mamadou, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Ah, yow de kilifa nga, yow moom waroo di gëj ci daara ji. Waaw, Seyda Fatmata Bassoum, ah magam nga, loolu de ñu ngi koy door a xam tey. Ah, moom de kilifa la, yow de wax dëgg Yàlla waroo di gëj ci daara ji. Macha Allah, am na solo. Waaw, da nga ñëw di fay tisbaar, sa soxna wala keneen ñëw topp ci sa ginnaaw, jàpp ne tàkkusaan ngay julli, mu jokk ci yow. Ngay laaj yow boo sëlmalee foofu nu ngeen di def. Boo sëlmalee yow da nga koy xamal ne ko carrément tisbaar nga doon julli, moom mu jàppoon ne tàkkusaan lay julli, moom day baamtuwaat. Ki topp sa ginnaaw moom day baamtuwaat, parce que moom ba muy yéene tàkkusaan la yéene woon, te yow fekk tisbaar ngay julli. Kon nag kii di julli tisbaar, kii di julli tàkkusaan, ñaari julli àndul. Moom day baamtuwaat, day jug julli tàkkusaanam. Su ko defee wala yow lenn boo sëlmalee tisbaar, comme jullee nga woon tàkkusaan, nga ne ko léegi man jullee gu ma tàkkusaan, ñëwal ma jiite la, nga jiite ko tàkkusaan. Su loolu amul tamit moom tàkkusaanam boobu moom daf koy baamtuwaat, parce que tàkkusaan jooju moom wérut, ndax ki koy jiite julliwul woon loolu. Wallahu alam.
Waaw, macha Allah, macha Allah, leer na, comprendre naa. Yal na Yàlla fay la, yokk wér gi, xéwal gi, daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, c'est vrai, damay war di dugg, dëgg la, dëgg la, mais maa ngi teewlu, maa ngi teewlu surtout yow, macha Allah, macha Allah, maa ngi lay déglu bu baax sa waxtaan yi, maa ngi lay déglu. Waaw, des fois dama koy def Bluetooth pour mën a dégg bu baax li ngay wax. Waaw, macha Allah, groupe bi am na solo, yal na ko Yàlla sàmm, jubal ñu, yokk suñ ngëm, daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na solo, kontaan naa si. Waaw, groupe bi moom ki ne moomu ci dugal, mais wax dëgg Yàlla suñu waxoon nga dindi groupe yëpp ba mu des benn, Yàlla mi ñu tim xam na ne bii laa fi bàyyi, parce que li ma fiy jàngee, macha Allah, macha Allah, am na solo. Waaw, aadi ñas yi ñuy dugal yi tamit, macha Allah, ci lay faral di gën a gën a gën a yàgg. Moom xam nga day jël temps, dama koy taal rek toog di déglu. Moo tax message yu bari du may am jotu di ko liir sax. Waaw, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen liggéey bi, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ si, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Wa Fatima jëru la nuyu leen, nuyoo di siyaar, di leen jaajëfal, masha Allah, salaatu masha Allah. Tonte am solo trop na solo. Xam naa bu ñu jiwee rek daañu dellu rek tuub jéggalu. Waaw, waaye yëpp ñàkk xam rek ka waral. Waaw, ngay jaajëfal bu baax ba masha Allah, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, wéral cëri te yëral baat bi, rab na bépp tuyaaba te Yàlla may ñu bépp dégg topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum waa daara Xam Say Farata. Asalaamaaleykum waa sama daara, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar ci àjjuma ci, di jéggalu baax ci gëj a dugg ci bërëb bi rek, di jéggalu baax nag, di ziar ñëpp nag, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di xam ne nekkoon ci xat-xati jamono ji rek, waaye maa ngi ci jéggalu baax, di wax li fi jot a jaar rek, macha Allah, rafet na, teewlu nañ lépp, teewlu nañ lépp. Di nuyu borom kër gi El Hadj Baro, soxna Ulay Cuun, di leen ziar ci àjjuma ji, di nuyu baax Oustaz Ali Touré, Oustaz nekk ci groupe bi yëpp, ñoom Oustaz Malick, Oustaz Iswa Njigéen, Oustaz Maodo Malick, Oustaz Malick Guèye, kenn jëf sopp na bi, Gëj nañ koo dégg. Oustaz Jare Gueye, di nuyu ñëpp. Oustaz Mam Balla, nuyu nañ ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Nuyu oustaz yëpp teg nañ ci loxo Ali Touré mu séddaleen ñu ko. Di nuyu ñëpp nag, di leen ziar. Di nuyu Aline Dieye, sama doomi bopp, di ko ziar ci àjjuma ji. Di nuyu sëñ ci la, sëñ Silla, di ko nuyu baax, di ko ziar. Jaga Silla, nuyu ñëpp nag, bàyyuma kenn. Seeti Jaan Jàll mi ñu fekk ci bunt bi, borom aadi ñasi, macha allah, nuyu nañ la baax, ziar la ci àjjuma ji. Maa dikkaat moom soxna Astel Wañ ba pare di nuyu soxna yi yaa Seyda yëpp, di leen nuyu, di leen ziar baax a baax a baax nag. Di jël nuyoo di ci jiital soxna Rama Seck, sama doomu ndey, Seyda Awa Njaay, Seyda Fatmata Basum, di ko nuyu, di ko ziar, borom ñaan yi am solo yi. Ko wax yal na Yàlla wéral baat bi, yal na Yàlla guddal fan wi, yokk fa saaxe, bàyyi leen ci kanam njaboot gi ba ci kanam a kanam. Di nuyu baax soxna Jatu Ngom, di nuyu baax soxna Rabi Yeti Cuun, soxna Bintu Ndongoli, di nuyu baax nag soxna Nogay Saar, soxna Sukayloo, maa ngi ko nuyu di ko ziar, soxna Kine Saar, di nuyu baax nag soxna Magu Silla, nuyu waa daara ji yëpp nag, soxna Aysa Faate, nuyu baax ñëpp nag, di nuyu soxna Mareem, maa ngi nuyu bu baax maam Jaara Juuf, di ko ziar, di nuyu ñëpp nag, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen ziar waa daara yëpp, ziar naa leen. Kulum ku sa numéro nekk ci buntu bi, groupe bi rek, maa ngi lay ziar ci àjjuma ji, di la jox sa yéeguwaay baax a baax, di la ñaanal fan mu gudd ak wér gu yaram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm baax a baax, jéggalu ci vocal yi gudd yi. Asalaamaaleykum waa daayira bi. Dama fàtte nag sama xarit te waruma koo fàtte, soxna Fari Njaay, sama xarit, sama doomu ndey. Man daayira yëpp samay doomu ndey lañ, ji yaa seyda yi, jigéen ñi, góor ñi, samay càmmiñ, samay doom. Nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Soxna Jatu, nuyu naa la. Soxna Fari Njaay, mention spéciale, gëj naa laa dégg, waaye yaa ngi ci jàmm baax rek. Ak xewal, nekk ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Xam Say Farata, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu rek mboolem ñu nekk ci biir at bi, bàyyi wuñu kenn, fa tabarakallahu, muy kilifa yi góor yi, kilifa yi jigéen ñi, di nuyu sang yi ci biir kër gi te di leen ziara, fa tabarakallah. Ziare Ustaz Ali Touré, fa tabarakallahu, ci taxawaayam ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi teewlu tafsir beek lépp daal lu mu xam ne ko fiy def daal, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, di am mbégte, fa tabarakallahu, ci moom, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudda fan bi jaay Mustafa, yal na Yàlla gën a yaatal dënn bi. Ñu ngi koy bégg bu baax a baax, di ziare waa daara ji yëpp, bàyyi woon kenn, di wax na juma mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Xam Say Farata, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu président Bara, présidente soxna Ulay Cuun, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di rafetlu Oustaz Ali, ñu ngi rafetlu question bi, réponse bi woon démb, ñu ngi koy rafetlu, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko sàkk si yow. Ñu ngi nuyu waa daara yëpp, di leen wax jumaa mubarak.
Asalaamaaleykum waa groupe Xam Sa Farata, seen mbokk la Cheikh Tidiane Sylla. Maa ngi leen nuyu si àjjuma ji, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di nuyu ki ma fekk si bunt bi, Aline Gueye, di nuyu Ali Touré Baro, di nuyu kullukum daal, képp koo xam ne sa numéro ngi si groupe rek, maa leen nuyu. Di nuyu oustaz yeeg yaa Seyda yi, di leen ñaanal si bisub àjjuma ji, Yàlla ma ñu jàmm ak tawféex ak sutura ak teraanga.
Salaamualeykum rahmatullah, mbokki daara Xam Say Farata, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ñëpp, kullukum, bàyyuma kenn, cat ba cat, di ziar ñëpp.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe bi, ñu ngi leen ziar bu baax, leen jaajëfal. Waa kii benn mbokk bu bëggoon a sàkku xam-xam la fii si groupe bi. Waaw, maa ñaan nag képp ku nekk admet rek, bu dee yaa may dégg, nga dugalal ma numéro bii nii. Leen di ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Waa ku ngeen dugaloon léegi daa am fu mu laal rek mu génn. Waaw, ñu ngi jégalu nag, ngeen dugalaal leen ko. Daa am fu mu laal, xam naa nag dafa miinu kii bi moo tax téléphone bi.
Waaw, ñu ngi sàkku nag ngeen dugalaat ko rek mu numéro bi ma envoyé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu bu baax soxna Aysatu Faati miñ fekk ci bunt bi, di ko ziyaar bu baax. Di nuyu tamit bu baax a baax Serigne Ousmane Sall, di nuyu bu baax Cheikh Ahmad Tidiane Diallo, di nuyu Serigne Cheikh Silla, Serigne Abdoulaye Sall, Serigne Alioune Gueye, di ko ziyaar bu baax. Di nuyu tamit soxna Ulay Cuun présidente, di nuyu yaay Astel Wañ, di ko ziyaar, di Yàlla Yàlla nangu sa ñaan yooyu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit bu baax a baax a baax soxna Maram Sarr ak Serigne Modou Mamadou Bassoum, di ko ziyaar bu baax a baax, Serigne Ibrahima Silla ak mboolem ku ñu fekk ci buntu daara ji rek, ñu ngi koy nuyu. Di ziyaare waat mbokk mi bu baax a baax. Mu mel ne ajouté woon nañ ko sax, waaye dafa quitté waat. Ñu ngi ko doon jéem a dugalaat, waaye dafay rate. Xaw ma nag suñu téléphone ba sant Touré wala déet. Am naa yeneen administrateur yi, buñ ko mënee ajouté rek, incha allah ñu jéem ko ajouté, waaye ñu ngi ko doon jéem a dugalaat, mais dafay rate. Xam naa problème mu téléphone la wala muy mbirum WhatsApp rek. Su ko defee, ginnaaw loolu, di nuyu ñëpp, waaye tamit di leen wax jumaa mubaarak. Yàlla na Yàlla nangu ñu suñuy juma ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu ci tableau yi nga xam ne wàccul tey, xëy na jàpp rek ak xat-xat moo ñu tënk présidente Ouleye Thioune. Waaye ni ñu ko miinee àjjuma moom, di jàngale suñu téere mag ñi rek, rawatina tabarakallahu mbindam Seydi El Hadji Malick ak suñu maam borom Touba. Ñi topp xutba bi, xutba bu maam Seydi El Hadji Malick bi, incha allahu rabbi dinañ ko continuer ba mu jeex. Yéen jooju lañu am, dafa fekk ne waxtu wi ñu ko daan dugal dafay xate ci ñun lool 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 lool. Daanaka heure bi moo gën a yaatu ci ñun. Ñu ko daanaka heure bi moo gën a yaatu ci ñun bu dul dimanche. Bu dul dimanche moom, heure yi rek moo gën a yaatu ci ñun. Su ko defee nag, comme tàmbale woon nañ ci beneen xasida muy raiya bu maam borom Touba, incha allahu rabbi xam naa dañuy ñëw dugal ko léegi bala muy gën a guddi. Bu ko defee rek ñun ñëpp ñu mën koo jariñoo, ñu xam ne ajuma moom dañoo ko jagleel rek suñu mbindam mag ñi, ñu mën leen a fàttaliku, mën a xam ñooy ñan, waaye tamit man cee jaamu Yàlla, ndax téere yi moom lépp ay leer la, rawatina xasida bii di raaya nga xam ne dafay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun ñëpp nag ay taalibe yonent bi lañu war a doon.